Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Salaamaaleykum mbokk internet yi safo Feeling Dakar TV, dalee nag jàmm ci xibaar yi. Li ci gën a fës bokk na ci lu ñeel wàllum Ousmane Sonko, ab interview bu mu doon amal fële ca RFI, di wax nag jafe-jafe yi nga xamante ni rek yoon mi ngi koy ànd ak moom jëm ci mbirum Adji Raby Sarr. Waaye tamit wax na taxawaayu président Macky Sall ci biir réew mi ak histoire bi nga xamante ni moo ñeel Adji Raby Sarr, complot bi nga xamante ni moom moo ko wundu. Ginnaaw interview boobu tamit daal dinay def ab déclaration, moom Ousmane Sonko, di wax rek jafe-jafe yi nga xamante ni réew mi mi ngi koy dund, ba tax mu daal di sol dàllam di wër réew yi ngir rek daal di lëj mbët seeni jafe-jafe, xam lan mooy metti ñi nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo fii ci Sénégal. Daañu ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. Tam rassemblement sénégalais yi nga xamante ni ñoo nekk ca Paris, rassemblement bi nag li ko wundu bokk na ci mbirum libération wu Pape Alé Niang mi nga xamante ni journaliste d'investigation la. Waaye tamit wax nañu rek ngir 2024 ñu daal di fiy jëlee ki nga xamante ni moom mooy président Macky Sall, daal di fal ki nga xamante ni intérêt réew mi rek moo ko soxal ak ku mu mënti doon. Daañu ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. Daañu wax itam mbir yu ñeel oustaz Modou Fall, di ab oustaz waaye tamit nekk ci télévision Futurs Médias. Moom oustaz Modou Fall nag, ginnaaw bi ñu ko gisee mu daal di génn, daal di wax ci Mollah Morgun moomule, jikko yi nga xamante ni ñi ngi koy nemmeeku fii ci Sénégal te baaxoowuñu di ko gis. Wax na itam ngir rek ñu daal di libéré ki nga xamante ni moom mooy Pape Alé Niang. Daañ ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. Ginnaaw Queen Biz mi nga xamante ni moo doon diingat ak di tuumaal ki nga xamante ni moom mooy Youssou Ndour, di ko traité de bojo bojo, Kumba Gawlo daal dinay génn rek daal di félicité ki nga xamante ni moom mooy Youssou Ndour ngir nomination boobu ñu ko nominé ci 200 meilleurs artistes yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci àdduna wërngal këpp. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, nes tut ñu dikk ci yaatal gi. Mbir yu ñeel Ousmane Sonko ak li nga xamante ni daal dina koy def di ab interview bu mu doon amal fële ca RFI. Ci fàttaliku nag, moom président Ousmane Sonko, njiital Pastef gile, moom daan na wax naan li nga xamante ni moom mooy RFI duñ ko mës a dégg rek mu daal di fay def ab interview wala mu di fa wax lenn loo xamante ni rek dafa jëm ci moom. Mu mel ni nag daal dina koy teggi teg ko fële waxam yooyu nga xamante ni doon na ko wax, ndax nag démb dañu ko daal di dégg rek muy amal ab interview foofa ca RFI. Ñoom nag bi ñu ko laajee lu jëm ci Adji Raby Sarr, dafa wax ne loolu yëpp dafa tënku ci li nga xamante ni moom mooy complot, te complot boobule ki ko jiite du kenn ku dul procureur de la République, ndax moom itam ca mbir ya la bokk. Joxoñ na itam baaraamu tuuma ki nga xamante ni moom mooy président Macky Sall, wax ne loolu yëpp da koo lal ci mbiri politique. Ginnaaw nag mbiri politique da koo lal, te moom xam na ni carrément lépp ci complot rek la ñu ko nas, moo waral du def test boobu nga xamante ni ñi ngi ko koy sant muy test ADN. Wax na itam ci kaw Barthélémy Dias mi nga xamante ni dañ ko tëj, daal di wax ne ki nga xamante ni moom mooy président Macky Sall dafay taamu ñi nga xamante ni ñoom ñooy opposition bi, wala sax muy taamu ñi nga xamante ni ñoom la bëgg a jonganteel, que ce soit élection présidentielle, soit élection yi fi mës a jaar yëpp. Ba mu fi toogee 2012 ba fi mu toll nii, dafay taamu ñi nga xamante ni ñoom lay jonganteel. Képp koo xamante ni taxaw nga ci kanamam, daf lay daal di faagaagal, soit mu tëj la, soit mu jënti say mbir bam ne kocc ne koroj. Moom Ousmane Sonko nag loolu la daal di xamle ci mbirum Adji Raby Sarr ak ki nga xamante ni moom mooy président de la République Macky Sall. Wax na itam ci nemmee tour bi nga xamante ni mi ngi ko doon amal 2 weer a ngi nii boobaak léegi, ñu koy gis muy dem ci dëkk yi di nemmeeku li nga xamante ni rek ay jafe-jafe la nit ñi nga xamante ni ñu ngi dund di yeewoo fii ci Sénégal ñi ngi koy dund, te mu doon loo xamante ni kenn amul saafaraam ba tey. Moom nag loolu la daal di jóg rek ngir xool naka la koy mën a saafarawee bu fi toogee 2024, te nee na élection 2024 kenn mënul fexe ba du ci bokk ginnaaw Yàlla. Ba tax na nemmeeku tour boobule, comme niñ ko daan defee ànd kook sénégalais yi, mi ngi xaar seen ay koppar, lépp lu ci waay mën rek nga daal di koy def. Ndax nag nee na moom Ousmane Sonko li mu xamle mooy que ni du nangu benn yoon ku jóge fële wala nga nekk bitim réew, nekk ab nationalité sénégalais, nga jël say koppar di ko dugal ci ay mbiram, rawatina nag loo xam ne da koy politiquer, ndax moom dafay bañ ëllëg bu faloo moyen de pression daal di tegu ci kawam. Képp koo xamante ni teg Joxoon nga ko xaalis te bokkuloo ci Sénégalais yi, nga mën naan ko defal lii, tegal fii sa tànk. Loolu lay bañ ba tax na lépp loo xamante ni rek mi ngi koy politiquer wala mu jëm ci wàllum politique moom Ousmane Sonko ñeel njiital Pastef li, moom daf koy bañ ba tëdd ca naaj wa. Buggul benn yoon nga nekk ci beneen dëkk, amoo ab nationalité sénégalais rek, dafay daal di bañ ay sa koppar daal di ñëw ci moom. Rassemblement bi sénégalais yi defoon fële ca France mu ñeel nag libération wu Pape Alé Niang. Pape Alé Niang di journaliste d'investigation, moom nag ñi ngi ko doon toppee ay information yu mu divulgué ñeel armée bu Sénégal. La ca sénégalais yi xamle, sénégalais yi nga xamante ne ñoo nekk ca Paris, moom nag lañ ca xamle mooy que ni président ci boppam ku wax rek mu daal di jàpp la tëj, xamul masla. Ba tax na ñun ñi nga xamante ni ñooy sénégalais yi nañu yor suñuy carte 2024 ñu daal di ko fiy jëlee ci jàmm ak salaam, ndax nag fi mu ñu jëmee, fi mu ñu jëlee ko gën fuuf. Ñooñu nga xamante ne ñoom ñooy sénégalais ya nekk ca Paris, loolu lañ daal di xamle ca rassemblement bañ doon amal niki tey foofa ca Paris. Lu ñeel libération wu Pape Alé Niang ba tey, Oustaz Modou Fall di ñaan ki nga xamante ni moom mooy président Macky Sall ngir mu bàyyi ko ngir wopp si ko tëral ginnaaw bi mu ko ñaanalee ak wér ba noppi. Moom Oustaz Modou Fall nag dem na ba naan sax ñaan njekk kenn terewu ko, ñaan intervention fi lañu ko fekk te fi lañ koy bàyyi. Dem na sax bay dellu ci jëfi yonent bi, ndax nee na ci boppam Yàlla moo wax ci Alxuraan ne képp koo xamante ni beneen xeet nga budul xeetu yonent bi, ëllëg yamal xiyaam xeetu yonent bi ñoom ñoo lay ramu. Mu dellusiwaat rek ci aaya boobu daal di wax que ni kon mi ngi ñaanal intervention ki nga xamante ni moom mooy Pape Alé Niang ngir rek ñu daal di koy bàyyi, ndax Yàlla mi nga xamante ni moom moo ñu bind moo dàq jéggale, ndax bés bu set ñu daal di koy tooñ ñun jaamu Yàlla yi te terewul daf ñuy baal. Moom Oustaz Modou Fall loolu la daal di xamle rek ngir ñu daal di libérer ki nga xamante ni moom mooy Pape Alé Niang. Lu ñeel Youssou Ndour ak nomination bi nga xamante ni def nañ ko 200 meilleurs artistes yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci àdduna wërngal këpp, moom nag mu daal di cay bokk, jiitu ci mel ni Bob Marley, Michael Jackson. Queen Biz nag indi woon ci coow lu rëy, ndax ginnaaw loolu ab nataal bu ñeel Michael Jackson ak ki nga xamante ni moom mooy Bob Marley, doon ca wax naan ki nga xamante ni moom mooy Bob Marley ak Michael Jackson duñu moroomu benn bojo bojo, maanaam Youssou Ndour mooy bojo bojo bi. Kii di Sidaat Thioune dafa daal di songu ki nga xamante ni moom mooy Queen Biz, daal di koy wax rek ne ko yow sa album du dox, ci Youssou Ndour rek nga mën a amee buzz, te Youssou Ndour du sa moroom, sa moroomu baay la. Ca la ko daal di waxee moom Sidaat Thioune moomu le di ab animateur ci télévision Futurs Médias, moom loolu la daal di xam ne ci boobu lay coow, daal di wax rek ne kii di Youssou Ndour du moroomu benn xale, rawatina moom Queen Biz moom nga xamante ni mën na jàng ci Youssou Ndour way, te moom albumam du dox, rawatina nag ay singalam lu dul sol col gu gàtt ak col gu bon rek nekkewu ko fi. Kon nag na bàyyi moroomu baayam yooyu nga xamante ni ñoom lay daal di diingat, Youssou Ndour du benn moroomam. Sidaat Thioune loolu la daal di xamle. Ñu dem rek ci keneen ku wax lu méngoog loolu, muy Coumba Gawlo Seck. Moom nag ginnaaw nomination boobu dafa daal di def test rek di féliciter ki nga xamante ni moom mooy Youssou Ndour, di wax ne monument la, waaye tamit légende la, di wax ne Youssou Ndour wayli wayli la, ndaanaan la ci musique bi nga xamante ni moom lay yëngu, rax ci dolli itam ambassadeur la, te it yóbbu na musique Sénégal fu nekk ci àdduna. Ab sabar wala bokk ab sargal banlieue bu Aziz Dabala doon organisé, mu mel ni nag daal dinay réussir, ñu daal di fay gis ku ci mel ni Fatou Waré. Ginnaaw bi nga xamante ni rek yaayam daal dinay dëddu, moom Fatou Waré la ñu ko gëjoon a gis ba léegi. Aziz Dabala bi mu xewlee di sargal banlieue bi nag, ñu daal di ko fay gis mu wax kàddu yu am solo, daal di wax que ni Aziz Dabala rakkam la, rax ci dolli du tànkam lu kenn. Waxit ci gaañuk yaayam googule, mu ne lu metti la, te it bi yaayam gaañoo ci la am ñu mu jàpp, am ñu mu bàyyi, xam ci ay nitam ak ñi nga xamante ni dooñu ñu ay nitam. Aziz Dabala mi dafa bokk ci ay nitam, moom Fatou Waré loolu la daal di xamle, ndax nag bi yaayam gaañoo daf ko fekk ba fa mu nekk, daal di koy jaale ki nga xamante ni moom mooy yaayam. Kon nag amul fayam, bu woote woon ba kirikoro rek da ko fay fekk. Moom Ndeye Gueye nag li mu xamle bokk na ci Aziz Dabala, képp koo xamante ni dafa xewle, moo xam nga nekk ci banlieue beeg fu mu mën di doon, daf lay daal di wuy si. Kon nag ku mel noonu su wootee, ñun ñit dañoo war a wuy si, rawatina nag muy sargal banlieue bi. Moom Ndeye Gueye nag bi ko journaliste bi laajee coow li nga xamante ni moo dox ci diggam ak Wally Seck, ñuy wax wàllum humiliation yu ni mel, bàyyiw ko sax mu yeggalee, ndax daf ko daal di dagg ne ko déedéet déedéet, duma ci wax. Ba tax na journaliste bi dafa daal di bàyyi laaj boobule en direct ngir rek ñàkk bañ a wax gi mu ci ñàkk bañ a wax moom Ndeye Gueye. Ahmed Khalifa Niass moom nag daal dinay wax ci tuumaal gi nga xamante ni Adji Raby Sarr daal dina koy def, lim 16 personnes yooyu nga xamante ni ci boppam da ko cee boole. La mu ca xamle mooy que ni buñ ko tegaloon kaamil mu àttan cee dóor loxo.
Loxoom wax que ni musul njaaloo moom Ahmed Khalifa Niass. Wax na itam ci Mollah Morgun, daa di wax rek ne bokkul ak moom, même bu fekkee ni Mollah Morgun dafay wuyoo turam naan que ni dafa bokk ak Ahmed Khalifa Niass, musul bokk ak moom. Moom Ahmed Khalifa Niass ba tey di tontu, di wax ki nga xamante ni moom mooy Baye Mbaye MC, di ko fàttali fa mu juddoo. Rax ci dolli, moom Ahmed Khalifa Niass yamul foofu, dafa daal di tontuwaale ki nga xamante ni moom mooy Baye Mbaye MC, wax ko rek ne ko bi nga juddoo sa yaay man mi maa ko yoroon, kon nag da boo ci xamul dara da nga koy laaj sa yaay. Dem na sax bay wax naan caga boo xamante ni di ko wax Adji Sarr, caga boo xamante ni policiers yi ñoom ñoo lay encadré, kon foofu du yomba doxaane. Lu yees jëm ci xale yooyu nga xamante ni dañ leen a rey foofa ca Cand Fall nekk ca Tiwaawan, kenn ki di Baye Mbàkke, kenn ki tudd Xadi, ñoom ñaar nag ñu rawante weer ak 20 fan. Bu ñu sukkandikoo ci suñu ay sources, bi fa policiers yi ñëwee wala enquêteurs yi, dañu ko fekk rek muy fóot ab yéreem boo xam ne dafa takk ripp ak deret, ba tax na rek looloo waral ñu daal di koy teewu ndéggandiku ngir rek daal di wëyal ab enquête jëm ci googule jéeya. Ab safaal nekk ca kër Massamba Gueye, nekk foofa ca Thiès, toll ci 21 at wala 22 at. Moom nag dañu ko fekk ca fa ñuy tuuree mbalit, ñu daal di koy summi ba mu set, daal di koy yeew, daal di scotché gémmiñam gi. Ñu ngi ñuy xamal nag ne police bu Parcelles ñoom ñoo ko fa jëlee ak sapeur pompier bu Thiès. Ñu ngi ñuy xamal ne police bu Parcelles ak sapeur pompier bu Thiès ñoom ñoo ko fa jëlee ca lieu ba nga xamante ni nag fa la ñu defee jëf joojule. Fekk nañ fa paaka ak li nga xamante ni moom mooy soutien-gorge ak ay bin bin. Moom Absa Fall nag toll ci 21 at wala 22 at, ma nga foofa ca hôpital jamono ji ñuy àddoo. Rax ci dolli itam ay mbokkam ña nga foofa ca police bu Parcelles. Bu ñu sukkandikoo ci suñu ay sources, moom Absa Fall moomulee laataa muy génn kër gi dafa njëkkoon a génn. Bi mu ñëwee nag ci la daal di jàppante ak yaayam, ndax nag mu mel ni yaayam da ko doon fiire ngir rek bañ mu génn. Waaye magam bu góor mi ngi ñuy xamal rek bi mu jàppanteeg yaayam booba ci la daal di génn, te sax ñoom bi muy génn ba jëye ji di am ñoom yëguñu ko. Mbir yi nag mi ngi ci loxo yoon, daañu leen ko toppal xool fu muy mujj, ndax xale bu jigéen boobule ci fàttali mi ngi foofa ca hôpital. Mbokk yi, fii rek la ñu yem ak yéen ci xibaar yi, di leen jox dig daje ni ki ëllëg incha Allah fii ci Feeling Dakar.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.